Dem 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 ba ci biir woote bi it am beneen gàllankoor boo xam ne dugaat na ci, te loo xam ne ci biir ñi ko wuyu si la, muy melokaan bu dul noonu wala bu dëppoowul ak la mu bëgg. Kon mooy Cheikh Moussa face à la réticence des musulmans et aux dérives au sein de sa communauté. Léegi nag laaj bi, comme ni ko Cheikh Pape waxee léegi, mooy ban taxawaay ak yan pexe moom la taalibe bi war a am pour ndono loolu nga xam ne moom la ñu Cheikh Moussa bàyyee te ñu war koo war a mottali mission bi. Yan taxawaay la laaj, yan pexe la laaj? Loolu mooy thème bi. Ñu éclaté woon ko nag ak ay question yu xaw a takku, waaye ak question yoo xam ne dañ ko def ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy bi Cheikh Moussa di laata woote, jaar-jaaram muy laata woote. Ñu bëgg taalibe yi kenn ku ci nekk rek ñàkkul am na loo ci mën na jukki lu mbooloo mi mën a jëriñoo. Moo tax première question bi mooy yan jàngat lañu mën a def ci jaar-jaari Cheikh Moussa bi muy laata woote. Jaar-jaaru Cheikh Moussa nag am na lu mu ci nettali moom, am na lu ci nit ñi doon bind, waaye ci tënk rek su ma yeboo ne ginnaaw Luubaa gi mu bàyyee gane woon jamono ak daaru gi fi mu jàngee alxuraan muy kër Madi Yaasin, nekk gi mu nekk ci ron baayam di taalibe, ak doxale bi ko Serigne Touba way juróom doxale woon digganteem ak Serigne Touba, ak bi way juróom wàccee liggéey mu am lu mu donn ci taalibe yi ba sancoon dëkk bu ñuy wax Fatoko, nekkoon fa ak taalibe yi ba xëy bés am lu mu yëg. Ba mu xëy bés am lu mu yëg, wax ak njaboot gi, bàyyee ko Fatoko moom kenn ñëw daaru, nekk ci xalwaam bu yàgg boobu ba xëy woote. Jaar-jaar bii lañ leen bëgg a laaj kenn ku ci nekk rek lu la ci marqué loo xam ne mën nga koy jukki leeral ko mbooloo mi ngir ñu mën koo jëriñu. Waaw, xam naa Baye Lamine, waaw, nga dimbali ñu ci loolu parce que dañu am benn superstar bu ne ci mbooloo mi, fu ne la nit ñi fàqee di ñëw di ko siyaar. Boo ko defee nga doon garde du corps bi foofu balaa ñu ko agressé fii. Kon bu ko defee loolu mooy première question bi. Ñu am suñu ay mbokku taalibe ñoo xam ne dañ leen tànn parmi tant d'autres nag, ndax tànn moom tànn la rek, waaye li Cheikh Moussa di wax mbooloo arif yaa ñaare bu ñu la joxee kàddu sax nattu la, ndax li ngay wax ñi ngi koy waxal ñoo la ko gën a xam wala bëri na ñu la ko gën a xam. Waaye nag ñu tànn leen rek ndax kenn ku ci nekk am na lu tax ñu tànn la ci melokaan, ci fasaa, ci gëstu moo waral ñu indi leen fii. Kële Cheikh Waaj la, dëkk Foundiougne, bokk ci taalibe yi njëkk a jébbalu wala deuxième wala troisième génération bi njëkk a jébbalu woon ci Cheikh Moussa Touré ba mu jaar Foundiougne ba tey mu ngi ci yoon bi. Baye Xuma waa Dakar la, waaye Gandon la mujj nekk, Di fa liggéeyal sang bi ba am ñu bari ñu fa nangulee Cheikh Moussa muy jëwriñ foofu. Jibi Sey moom yaakaar naa duñ ko présenté, ndax ku ne xam na taxawaayam, fasaam, liggéeyam ci conférence yi, ci cant yi, ci média yi. Moom it moo toog nii, sunu jigéen, sunu mbokk taalibe di aji naasi. Moom daaw sax bokkoon na ci ñi ñu choisiroon, waaye xat-xat ndax fi mu féete ci sang bi mu waraloon mu joxe woon gànt. Waaye ren sax su ma yóbboo ne day wañ loxoom pour mu nangoo ñëw, ndax li tax aussi soxna yi dañ am cër bu rëy ci yoon wi. Te buñ demee ba ci biir sax, am na ci biir point bi, yaakaar naa ci dernier point bi, am na ci loo xam ne ñoom am nañ ci cër bu rëy. Moo tax seen teewaay dafay am solo. Mooy mu doon ko ràññeeku ci daara ji ci wàllu soxna yi. Kon ñu ñii lañ am ci suñu kanam. Ki ñuy njëkk a jox kàddu gi nag mooy Cheikh Waaj. Xam naa mu ngi bëgg a joxe micro bi, waaye ginnaaw mooy magu taalibe bi, ñu ne nañ njëkkee ci moom. Ko defee kon Cheikh, laaj bi mi ngi noonu: jaar-jaaru Cheikh Moussa ci diggante bii ma lim nii, lan nga ñu ci mën a jukkil? Lan moo la ci marqué ci jikko, ci melokaan, ci loo xam ne taalibe mën nañ ko jëriñoo? Bismillah.
Auzu billah, bismillah, alhamdulillah. Subhaana zil mulki wal malakut, subhaana zil izzati wal jabarut, subhaana hayyul lazi laa yamut, subuuhun quduusun rabbul malaikati wa ruux. Alhamdulillahi rabbil alamin. Su ko defee ñuy nuyu mbooloo mi yëpp, di ko jiital ci suñu jëwriñ bi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Moussa.